Wa rahmatullahi wa barakaatu. Di jël si waat ci kartanal Yàlla, di sof ak yow li ma sosoon ak yow ci waxtaan yépp passé ci diine lislaam ak maqaamaam yu kawe yi nga xam ne ràngoo na ko. Ma ñëwoon mag yow ba ci al ihsaanu muy caatam diine ak ñaari doom yam am ak sët yi nga xam ne moom la ko doom yooyu jural, nga xam ne bokk na ca meññent mooma bàyyee ko ci ihsaan lii tey ñuy tuddee ilmu tasawuf. Tabaarakallaahu, di xam-xam boo xam ne naka jekk ci jamono yonantu bi mi ngi fi woon, moo ko jàngale, moo ko xamle. Di comportement boo xam ne tamit comportement bi mi ngi fi woon ci jamono yonantu bi, moom ci boppam mu comporté woo ko, digal ay saabaam ñu comporté woo ko, ba ci taabiina yi, taabii taabiina yi. Waaye baat bi rekk mooy li bees, waaye melokaan wi ak jikko ji ak xam-xam bi ak comportement bi mosul fee jug. Ndax yonent bi dundam lépp mi ngi ko jeexal ci dëggal jubluwaay jëm ci Yàlla, digal saxaaba yépp seen dund bi ñu jeexal ko ci dëggal jubluwaay jëm ci Yàlla. Seen dund lépp ñu ngi ko jeexal ci jëfee li alquran digle, bàyyi lim tere, ak jëfee li sunna indi. Te loolu rek tabaarakallaahu mooy tasawuf, amul leneen. Dundam bi yëpp bi nga ko jeexal ki jëfee xam-xam bi ko Yàlla xamal, ba Yàlla donn loo ko lum xamut ci jëfee lim xam. Saaba yi tamit noona. Te tasawuf du dara lu dul inna tasawufa huwa al amalu bil ilmi ala wajhi al ixlaasi la gayru, amul leneen, lu rekk la. Kon man nga wax ne loolu daal ci la yonantu yi neexoon, ci la saxaaba yi neexoon, ci la taabiina yi neexoon, ci la taabii taabii yi neexoon tamit. Gaa yu baax yu sell yi Yàlla jox leen cër yu rëy ci diine, ñooñu tamit ci loolu rekk la ñuy jéem, di ca jéem a ne ba luñ ca am ñu amee ko ca. Junjëloon naa la ko boo demee ci Masaalikul Jinaan, Xaadimu Rasuul dafay wax ne xam-xam yépp ñaar rekk la: xam-xam biy defar sa biti ak xam-xam bi defar sa biir. Mu ne xam-xam bi defar biti moom lañ togg jëf yi, julli, woor, joxe asaka, aj Màkka, jàng alquran, seeti ku feebar. Mu ne nag beneen xam-xam ba mooy liy defar mbir yi. Bële dafa nekk xam-xam bu xam ne ci la ñuy xéwénalee jëf yi, bii nag mooy xam-xam bi ñuy xéwénalee mbir yi. Moo tax bu njëkk ba moom la ñu tuddee xam-xamu fiq, bu ñaareel ba mu ne moom la ñu tuddee xam-xamu tasawuf. Moo tax nag ma ngi koy wax ci Masaalikul Jinaan xëtam, boo demee ci xëtam tabaarakallaahu 7, ma nga ne al ilmu inda al ulamaai yanqasim li zahirin wa batinin sirran kutim, zahiruhu al muslihu lil a'mali wal batinu al muslihu lil ahwali, fa awwalun bismi tafaquhin du'i wassaani anhum bi tasawufin wu'i, summa taqdimul fatal fiqha ala tasawufin wujubuhu qadin jala, faman ila ixlaalil awwalin tama Haaka fi dunya bi xukmi al-ulama wa man yakun bi saani sal ixlaali yahlik gadan bi xukmi zil jalaali fa waajibun ala al ibaadi turran jamcuhuma likay yanaalu al ajra turran likay yanaalu al ajra wa man tafaqaha bila tasawufin fa zu tafassuqin sarixin faarifi wa man yakun bi aksi za fa innahu ila tasanduqin maalu sha'nahu wa man li fiqhin wa tasawufin jama fa huwa alladi xuqa lahu an yuttaba. Axraja zal xukma al imaamu Maliku rahimahu radiya anhu maliku. Kon lii mi ngi ko safha 7 jëm ba 8 ci téeréem bu tedd bu ñuy tuddee Masalikul Jinaan. Xam naa li ma wax ñu bari ñu dégg arab xam nañ li mu firi, waaye ñi ko xamul daal Xaadimu Rasuul si Ahmad Bamba dafa wax ne xam-xam yëpp ci ñaar rekk li séddaliku, bu feeñ ak bu nëbbu. Bu feeñ bi li ko tax a jóg mooy xéwénal jëf yu feeñ yi, bu nëbbu bi li ko tax a jóg xéwénal mbir yi ne ci biir te du feeñ. Bu feeñ bi xéwénal jëf yu feeñ yi moom la ñu tuddee fiq, bu nëbbu bi nga xam ne day xéwénal mbir yi moom la ñu tuddee tasawuf. Mu ne nag ku ne boo nekkee ab jullit li war ci yow nga jiital fiq mi defar lu feeñ li ci tasawuf mi defar mbir yu nëbbu yi. Képp koo xam ne ngaa wéet ci xam-xamu fiq mi mu ñu war a njëkkee, yow moom xalku nga ci àdduna, loolu la boroom xam-xam yi xatte ne yow xalku nga. Ku wéet ci xam-xamam ñaareel bile ñu tuddee tasawuf, yow moom duñ la mën a xatte ndax sariya dafay atte li feeñ, duñ mën a xatte sa mbir, boroom xam-xam mënuñ koo xatte ndax lu feeñ lañ mën a xatte, waaye fa ñuy xattee lu nëbbu la ca Yàlla foofa ngay xal ko. Moo tax mu ne ko ko yëhlik xadan bi xukmi zil jalaali. Mu ne nag kon war na ci jaam yépp ñu fexe ba boole ñaar yi, fexe ba géejuhu ci fiq, fexe ba géejuhu tasawuf. Mu junji wax imaamu Malik juma la waxaloon démb, mu ne Malik de nee na ku xam-xam-xamu fiq géejuhu ci waaye tasawuf sa yoon, mu ne fasiq nga. Ku géejuhu ci xam-xamu tasawuf waaye sa yoon ci fiq, Malik nee na sindiq nga. Ku leen boole ñoom ñaar yaay ki xëyoo ñu topp la. Mu ne lii moom la imaamu Malik wax. Kon xam-xam baa ngoog di lay war a yàgg gi, xam-xam baa ngoog li ci ñu mag ñi géejuhu, saxaaba yi géejuhu ci, rawatina imaamu Aliyu, Sayduna Abubakar, Sayduna Usmaan, Sayduna Omar Ibnu Mas'ud. Danaa la ñëwal ba ci ahlu suffa ñaata lañ woon nag ñu ca gënoon a siiw ci seen limba, te ñooñu ñëpp bi xam-xam lañ doon dund, yonent bi nandal leen ko ñu boole ko xam-xam bi feeñ. Noonu lay wàccee ba ci Abu Hanifa taabiiyu la, Xasan al Basri taabiiyu la, noonu lay ñëwee tabaarakallaahu ba ci imaamu Malik taabii la, imaamu Ahmad, imaamu Shafii, ñëw ba ci imaamu Junaydu lu ñu tuddee Junaydu Salik, wàcce ñëw imaamu Sayuti, ñëw a ñëw ba ci Abu Hamsata, ñëw a ñëw a ñëw tabaarakallaahu ba ci Seydi Ahmad Tijani, ñëw a ñëw ba ci suñu réew mi Seydi El Hadji Malick, ñëw a ñëw ba ci Mawlaaya Hadji Abdallah ak njabootam ga, Mawlaaya Hadji Malick ak njabootam ga, Mawlaaya Xaadimu Rasuul ma la jël léegi abiyaat yu foor yooyu nga xam ne al abiyaatu zahabiya la, woo ko ci Masaalikul Jinaan, mu dund ko tamit ak njabootam ga. Kon nag li la lépp mi ngi soqee ko ci branche bu ñu tuddee ihsaan, ña ca naan naanee ca noona, nga xam ne daal mennam ndox la di ndoxam diine, moom ci boppam nag di benn taw, waaye taw booba di tawab diine, am nañu ca naan mandi lool ci imaan waaye ca lañ xem, ñi ñëw mandi ca lool ci islaam ca lañ xem, ñi ñëw mandi ca lool ci ihsaan ca lañ xem.
Ñu ñëw boole ñépp nag ñett yooyu yëpp yonent bi indi woon, ñu naan ca ba màndi. Comme ni nga xamee ne taw bi benn taw la, yore benn caf nga, yore benn couleur, waaye nag mbooleem xeeti gàncax yu wutee couleur ak caf nga, menn ndox mi rek moo leen nandal. Moom la alquran ne tusqa bi maa'in waahidin wa nufaddilu ba'daha ala ba'din fil ukuli. Noonu tamit la sharia bi may mel, noonu tamit la diina ji mel, noonu tamit la xam-xam yu foor ya doon yonent bi taw ci ay sahabaam, taw ko ci tamit tabaarakallaahu borom xam-xam yi, noonu tamit la mel. Booba nag ba mu ñëwee nag ba taw, qad alima kullu unaasin mashrabahum, kenn ko nang ca naanee rek. Kon nag suufi yu du dara lu dul ku xam tey jëfee lim xam. Loo ca dégg te ñu ko cay wax dëggu ko, koo ca dégg mu koy woote woo te melut noona dëwut ko. Yow nag bul dëgg ci ñu ko melut te di ko mbubboo, nga dëgg ca bëgg caa weddi ñépp ba weddi xaala ke ña koy dund te meloo ko. Déedéet, mbooleem xam-xam boo gis wala ak may gu mos a feeñ, dana xam ni ko mbubboo, ñu nanguwut koo sol. Waaye nag bul seet te ñenn ñenn ñooña di ahad ya nga bëgg caa xatte ñëpp, loolu rek mooy indi problème bi. Moo tax waaja ne, moo tax mu ne waykat ba ne muy imaamu Sha'rani la mu wax la waaja way: wa kullu man alima summa amila fa huwa suufiyu fa xasbul xayru la sakarahu cheikhu Sha'rani wal aarifu wal fadlu wassalaahu wal maarifu. Kon lii rek la ña koy mbubboo nag te nanguwuñ mu sol leen, ci jàpp ne tasawuf ci ay yére la wala ci ay wax la wala xuloo la ak xeex ak wax wax ju bon. Ñoom la waykat bay tontu ne laysa tasawufu lubsa suufi wal xalaqi bali tasawufu xusnu sumti wal xuluqi. Kon nag lu rek la. Moo tax mu ne falbas min al lubsi maa taxtaaru anta wa qum junha zalaami wajri dama fil xasaqi. Mu ne daal tasawuf duwul sol lin bi ma la waxoon rek ñu ne moom la ak yére yu ràpp. Déedéet, tasawuf piir mooy rafet noppi ak melokaan ak rafet jikko. Solal yére yoo tànn, waaye fexeel lu yére foor wala mu xoyof yaa xam, waaye bu guddi gi jotee del naafila. Fexeel ngay bu sa biir naafila goog ak jàng alquran del sotti say ronxañ muy sotteeku ci biir lëndëm gi muy marax gi. Kon nag bali tasawufu xusnu sumti wal xuluqi falbas min al lubsi ma taxtaaru anta wa qum junha zalaami wa jiri dama fil xasaqi. Loolu daal moo ci am solo, te loolooy tax tamit maanaam nga man koo don bu baax a baax a baax a baax. Boo demee ca Lataiful Minan wax na ko, mu toxal waxi Abil Abbas Marsi ca waxam ja la jël askane ko, wax ne maanaam waxam ju siiw jooju nga xam ne da koo bugg sa koo mujj sax maanaam defal ko ay abyaat. Bokk na ca abyaat yi mu ne taxaalafa nnaasu fi suufi yi waxtalafu fiihi wa gannuuhu mustaqan min assuufi. Waykat ba ne tanaasa annaasu fi suufi yi waxtalafu wa kulluhum qaala qawlan gayra maarufi wa lastu amnahu haada alwasfa gayra fatan dana fa suufiya hatta sumi suufi. Waaja nee na nit ñi xëccoo nañu, wuute nañ ci baatam suufi yu fu mu baxoo xaruwaay bi. Ñenn ña njort ne mi ngi xaroo ci baatam suuf ji firi ngënal, waaye man mi yàlla xamal ko. Abu maanaam Saxraani moo doon wax, waaye ga toxal waxam ja ne du ma may melo wii lu dul asi cam soo xam ne dafa sell ba ñu tuddee ko suufi yu bi. Beneen waykat ba ne maanaam laysa tasawufu lubsa suufi tarquuhu wala bukaauka in ganal magnuuna wala siyaaxun wala raqsun wala tarabun. Noonu la ko jëlee ba wax ja jeex. Kon daal tasawuf mooy ak sell, tasawuf mooy jëfee alquran, tasawuf mooy jëfee sunna, tasawuf mooy dëggal jubluwaay jëm ci yàlla, mooy sellalaan njaam.
Ak sellal ak jaamu ñeel borom jaam yi, lu rekk la. Baat bi nag ni ma la waxee xaruwaay bi ci ñeenti maanaaya, wax la li muy tekki, danaa la wax tamit balluwaayam ak sukkandikuwaayam ci sariya, balluwaayu tasawuf ci lislaam, ba nga xam ne dëgg-dëgg ku ko xam doo ko weddi mukk. Xam ne ci diina ji li yonentu yàlla Muhammad indi ca la bokk. Ndax mu ne nëbbuwut ci kenn kuy jullit ne yàlla daal kartanam lu màgg la, yàlla daal ay turam yu sell la ak meloom wa màgg na walis lenn luñ koy bokkaaleeg wala kenn kuñ koy bokkaaleeg ci tedd ngay turam yaak meloom ya. Xam ne lépp màggam nga xegg na ci xel lot di ca xegg, xegg na ci tamit tabaarakallaahu yëg-yëg rek lay mën a doon, waaye xel mënu koo root ba di ca xegg ca wàllu woowa noona. Ba tax na moom wax na màggam nga ci ayaat yu bari ak tedd gaag lu muy ba ne laysa kamislihi shay'un, waxaat ne wala yuxituuna bi shay'in min ilmihi illa bima shaa, wasi'a kursiyuhu samawati wal ard, maanaam wasi'a kursiyuhu samawati wal ard wala yauduhu xifduhuma wa huwa al aliyyul azim. Loolu ma nga ca suratu Baqara. Kon yooyu yëpp mi ngi junji moom yàlla màggaayam ga ak kawe ga ak tedd nga ga. Su ko defee kon nag yooyu nag boo ko xasee xam ba pare, da nga xam ne ca màggaayam googa ci la amalee lépp lu fi ne. Ci ngay xamee ni tamit balluwaayu tasawuf ci lislaam du dara lu dul alquran, du dara lu dul sunna yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak waxi borom xam-xam yiñ ballaloo ci ñaar yooya noona, amul leneen, lu rekk la. Su ko defee nag kenn ku ci nekk ci ñoom ci sa dégg-dégg ak fa ci sa may toll rek nga waxee ko. Moo tax kon nag ñoom ñu dem bay créer ay xawaayid ak ay xawaaniin yoo xam ne xawaayidu suufiya la ak xawaaniinu suufiya yuñ ballaloo ci xaqaa'iq yi, te mu nekk loo xam ne lu wér la ak li nëbbu ci maanaa yi alquran yi ak yi nëbbu ci daqaa'iqu sunna yi. Boo demee ci xaajam ñaari la Jawaahirul Maani ba da nga fa fekk aaya yi nga xam ne firi ko lu jafe la, na ko Seexu Tijaan firee da nga xam ne lii duwul waxi caaxaan. Boole koog tamit jub dakk ci tudd yàlla ak di xalaat tabaarakallaahu ak dellu ci seen borom, ba lépp luy xeeti santaane ya ñu nga cay góorgóorlu di ca def lañ man, waaye tamit lépp loo xam ne tere nañ ko rek ñu góorgóorlu ca bay teet loola. Su ko defee kon nag loolu mooy maanaam balluwaay ba. Moom tamit moom rek lañu àndoon, ànd ca la yonent bi andi tabaarakallaahu, ànd ca li alquran indi, te mën nga koo jël ca seen melokaan ya ca balluwaay ba ci aaya ju njëkk ji yàlla ne alif laam miim dalikal kitaab laa rayba fi hudan lil muttaqin alladina yuminuuna bil ghaybi wa yuqimuuna salaata ba ca wa ulaayika humul muflihuna. Melo yooya aaya yi wax te moo doon melo ñeenti saxaaba yi, mbooleem ñuy dund xam-xamu tasawuf, waxuma ñu koy woote woo ba nga demee da nga fekk ñoom ñuy jéem a melokaanoo fu ñeenti melokaan yooya. Bu ko defee tamit aaya ja yàlla di wax ne qul unabbi'ukum bi xayrin min zalikum lillazina taqaw inda rabbihim jannatin tajri min tahtiha al-anhaaru, ba ca fa muy waxee inna diina inda allahi al islam, yooya yëpp da nga fekk ñi melokaanoo ko. Aaya ji yàlla wax ne inna fi xalqi samawati wal ard wa ixtilaafi layli wan nahaari la ayatin li ulil albaab alladina yadkuruna allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi xalqi samawati wal ard, ba ca jeexelu saar wax yëpp bokk na ci balluwaay maanaam tasawuf ci alquran. Ak aaya ji yàlla di wax ne wa man yuti llaha wa rasula fa ulaika maa alladina an'ama allahu alayhim min annabiyina wa siddiqina wa shuhadaai wa salihina wa xasuna ulaika rafiqan. Ak aaya ji muy wax fële ci suratu Al Imran warraasiquuna fil ilmi Yaquluuna amanna bihi kullun min indi rabbina wa ma yazakkaru illa ulul albaab. Ak aaya ji Yàlla di wax ne yaa ayyuha allazina amanu taqullaha wa kunu maa saadiqin. Demeet ak aaya ji muy nettali ci la waxu Yusufa ja ne rabbi qad aataytani min al mulki wa allamtani min taawilil ahadisi, ba ca fa muy waxe ne wa alhiqni bi saalihin, gannaaw ba mu tawaffani musliman wa alhiqni bi saalihin. Yëpp melokaan wooy mutasawwifiina yooyu. Ak aaya ji muy wax ne wa ibaadu rahmaani lazina yamsuuna alal ardi hawnan wa iza xaatabahumul jaahiluuna qaalu salaaman, ba saar wa jeex. Melokaan yooya ña nga xam ne dañ koo dund bañ koo wax, waaye dañ koo jëfee, da nga fekk tamit mu nekk di seen melokaan. Ak aaya ji Yàlla wax ne alaa inna awliyaa allahi laa xawfun alayhim wala hum yaxsanuuna allazina amanu wa kaanu yattaquun, ba ca dalika huwa alfawsul azim. Yooyu yëpp dañ koy melokaanoo. Ak tatajaafa junubuhum anil madaaji'i yad'uuna rabbahum xawfan wa tamaan wa mimma razaqnaahum yunfiquun, ba ca jeexilu ayaat yooya jasaan bimaa kaanu ya'maluun, da nga fekk muy seen melokaan. Ak aaya ji Yàlla wax ne qaalu rabbuna allahu summa staqaamu tatanazzalu alayhimul malaa'ikatu alla taxaafu wala taxsanu wa absiru bil jannati. Ayaat yi mooy manba'u tasawuf ak lu mel ni moom ci alquran. Bu ko defee tamit boo jëlee ci hadis du jeex, ay ahadisul qudsi yi mi ngi ci, ahadisu nabawi yi mi ngi ci, hadisul qudsi yi bokk na ca li Yàlla wax, yonent bi wax ni ko mu ne man aada lii waliyan faqad baarastuhu bil harb. Am na riwaaya bu ne man aada lii waliyan faqad azantuhu bil harb. Loolu tamit leer na. Bokk na ca tamit inna min al ilmi ka hay'ati al maknuun laa ya'lamuhu ila ahlul ilmi billahi fa idan ntaqu bihi laa yaskuru ila ahlul ghirrati billah. Mu ne kon am na ci xam-xam melo woo xam ne dañ ko nëbbu de, ñooñ borom xam-xam ya piir ñoo ko xam, suñ ko tuddee rek nga yéemu ci Yàlla. Xadis la bopp Abu Sufyaan ibnu Uyaynata moo ko wax, jëlee ko mu jëlee ko ci Jarir, Jarir mu jëlee ko ci Ata, mu jëlee ko ci Abi Hurayra. Ak li Yonent bi wax ne aaya joo gis ci alquran am na zahir am na baatin. Zaahiru aaya ja mooy la feeñ ca maanaaya, baatin ba mooy li mu làmboo ci ay asraar, ci ay asraarul ilahiya. Mun ne li kulli ayatin zahrun wa batnun, fa zahirul ayati ma zahara min maaniha wa batinuha ma tadammanathu min asrarin ilahiyatin laa yatlawu alayha illa ahlul maarifati billah. Kon li yëpp ay ahadis la yuy junji, nekk balluwaay, nekk delluwaay tabaarakallaahu ci mutasawifuuna yi seen melokaan ak la ci xaju. Yooyu yëpp wax naa la ko. Su ko defee nag kon ñu wax ne baat bi mi ngi bàyyeekoo ci tabaarakallaahu ahlu suffa. Te xam nga ne ahlu suffa ñoo ñu dëkkee woon ca jàkkaay yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Ku desal reer yóbbu leen, ku am looy liggéey lu xoo leen, aaya bu wàcc ñoo koy njëkk a mokkal, hadis bu yonent bi wax ñoo koy njëkk a mokkal. Yonent bi fonkoon leen lool, ñëwut léeg-léeg mu ñëw di leen siyaara si, toog ak ñoom di waxtaan ak ñoom, di leen delloo tabaarakallaahu ci seen borom. Nga xam ne hadis yu bëri wax nañ ca ci seen wàll wa ci lu mel noona, kenn xamut ni mu toll. Boo demee da nga fekk Abi Saïd al-Xudri yu mu ne yonent bi mos naa ñëw, ñu ngi nekk ay nit ci ahlu suufa, mu ko defee ak góor goo xam ne mi ngi ñuy jàngal alquran, mu ñuy xoo ci tudd Yàlla. Njortu ma woon ne yonent bi xam na kenn ci ñun, waaye par kenn la doon xoo, ñu ñëwee ñëpp mu ne ñëw leen ba ñëpp ñu bokk def benn géew. Su ko defee nag mu ne kii mooy góor gu leen di jàngal ci alquran di leen xoo ci tudd Yàlla, dellu leen ci li ngeen nekkoon. Su ko defee nag ma gis, damaa gis yërmande Yàlla muy wàcc ci seen kaw, ma bëgg a ñëw bokk ak yéen yërmande jooja. Fekk booba yéen dafa am ku leen xebal mu leen jàngal alquran rek, yonent bi romb leen gis yërmande Yàlla jooy wàcc seen kaw, waaye ñoom gisuñu ko. Yonent bi ñëw nag toog xool leen ba ñu wër ko, mu wax leen loola.
Door na leen dellu xaat leen. Loolu Abi Saïd al-Xudri mu génne hadis bi, mu ne maanaam ata alayna rasulullah sallallahu alayhi wasallam wa nahnu unaasun min ahli suffa wa rajulun yaqra'u alayna alqur'ana wa yad'una li dhikrillah wa ma kuntu azunnu anna rasulullah sallallahu alayhi wasallam ya'rifu ahadan minhum fa ashara rasulullah sallallahu alayhi wasallam bi yadihi wa adara usba'ihi kal halaqati fastadarna ilayhi halaqatan fa qala bima kuntum tatadhakaruuna fa qulna hadha rajulun yaqra'u alayna wa yad'una li dhikrillah fa qala udu lima kuntum fihi fa inni ra'aytu rahmata tanzilu alaykum fa ahbabtu an usharikakum fiha. Summa qaala su ko defee lu yubashira fuqaraau ummati bil fawsi yawma alqiyama qabla al aghniya bi miqdaari 500 aam haulaay fil janna. Maanaam la hadis bu gudd, yonent bi ne dama leen a romb gis yërmande Yàlla wàcc ci seen kaw, may laaj lu ngeen nekk ba am loola. Ñu ne ko kii moo ñëw di ñu jàngal alquran, di ñu wax ñi di ñu xoo ñu tudd Yàlla. Mu ne man loolu laa gis moo tax ma ñëw bëgg a bokkaat ak yéen loola. Léegi nag dellu leen ci li ngeen nekkoon. Maa ngi bégal sama way ñàkki xeet wi ne danañ dugg aljana ba mat 500 at ñu xoomal ñi di patron yi door a dugg aljana. Ndax dañ leen ni rek leen neex naa xeet, neex naa xam li, neex naa gëm ci ji jamono. Ku tukki woon aéroport bii nga wàcc yore sa benn saar amee rek ngay ñëw rek jaar ci kii bi jàll. Waaye ki wàcc ay conteneur wala mu yore ay valise dana jaar ci douane bi ñu seet ko, mu laaj mu de douane léeg ñu ne ko bàyyi ko fi, muy yéeg ko wàcc, yéeg ko wàcc, dem ak ñëw ba mbir ya tegu ci yoon ñu door koo bàyyi. Aljana tamit noonu la mel, balaa kenn dugg ñu audité la. Ki xamul dara nag moo gën a neex a audité ci ki xam ne dafa nekk ku riche, bëri alal. Moo tax yonent bi sax wax na ne yonentu yëpp, yonentu Yàlla Suleymaan moo ci ëpp alal, moo tax moo ci mujj dugg aljana. Bu yonentu yi dañ dugg mat 500 at, yonentu Yàlla Suleymaan door di ñëw door a dugg. Kon nag ñàkk te muñ ko naqari na ci ji jamono, waaye neex na loolu ëllëg ci yawmal qiyaam. Xam tak te li ngay xam nga ci dimbale nit ñi te Yàlla rek tax, neex na ci àdduna waaye dina neex tamit ëllëg ci àllaaxira. Kon noonu lañ nekkee woon ñoom ahlu sufa. Ñoom la alquran di wax wasbir nafsaka maa alladina yad'una rabbahum bil ghadaati wal ashiyi yuriduna wajhahu. Yow yonent bi takkal sa bakkan ta nga ànd ak gaa yu baax yii nga xam ne ay mutasawwifiina lañ, bu dégg bëccëg ñi ngi jaamu sa borom ci xëy di ko jaamu ci ngoon, jubluwuñ lu dul jëmmi Yàlla ja dong lañ bëgg. Sa bët bii bu mu leen jéggi mukk di jëm ci taaru àdduna ak la ci xaju. Waaye nag balaa jay jeex mu ne ko bul topp képp koo xam ne ñun Yàlla ñoo saxañ xolam ba walis mu ñuy tudd, topp bànneexam ci li ko neex di weddi gaa yu baax yi. Moo tax mu ne ko wala tuti man aghfalna qalbahu an dhikrina wattabaa hawaahu wa kaana amruhu furata. Kon loolu baaxut, ku leen di contre rek yaa yore kaane melokaan woowu. Ñooña nag bëri nañ ahlu sufa, waaye ñi ca gënoon a siiw mooy Abu Hurayra ak Xabaab ibnu Ars, Bilal, Salmaanul Farisi, Abu Saïd al Xudriyu, demeet Abu Barsata al Aslamiyu, Suhayb ibnu Sinaan, Amar ibnu Yaasir, Abdullah ibnu Mas'ud, dégg nga, Saad ibnu Abi Waqaas, Uqbatu ibnu Amir, Abu Fukayhata ak Yasaar mi nga xam ne mbaa yàllaam Bani Umayyata la, ak maanaam Waabidatu ibnu Ma'bad ñuy ci la bokk, Anas ibnu Malik. Ñii ñoo gënoon a siiw ci ahlu sufa. Yonent bi daan ñëw di leen siyaare si, waaye tamit akaabiru saxaaba yeeg ñu tedd ñi dañ daan ñëw di toogaaleeg ñoom, ku mel ni Abbas, Aqil, Xasan ak Huseynu ak ñi des ci ahlul bayti waa kër yonent bi ak i njaboot ga daan nañ ñëw di toog ak gaa yu baax yu tedd yii tabaarakallaahu, di jëlee ay xam-xam di leen ko jox, ñoom tamit lañ xam ñi leen koy jox, ñi weccoo wante di def tabaadul. Kon ñii dëgg-dëgg li ñuy tuddee nag tasawuf ci ñii nag la xam-xam ba roogaatee tabaarakallaahu di ñëw di tasaaroo, bàyyee ko ci ñoom di jaar ci taabiina yi, taabiina yi, demaat ñëw ba ci imaamul Junaydi yu Xasan al Basri. Waxoon naa la ko moom taabii yu la, waaye dund na ak saxaaba yu bëri ci moom sax ñi ko gën a tasaare ci la bokk. Te moo waxoon ne maa gis kuy wër ca Kaaba ga di ab suufi yu, te loolu xoolal loolu ca jamono taabii la. Ma ne ko Dama lay jox ay libidoor, bu la neexoon léegi nga fi ko sax ay 15. Mu ne soxlawuma ko, ñun yàlla rek lañ bëgg. Su ko defee kon nag baat bi moo sosu, waaye comportement bi ak melokaan wi tabaarakallaahu mosut fee jukk. Ña ko melokaanoo topp yoon woowa tamit mosuñ fee jukk ba péncam yàlla, duñ fi jukk ba péncam yàlla. Ñi ko ñi leen di weddi tamit duñ fi jug ba péncam yàlla. Waaye la góor gu tedd ga waxoon, Seex al Islaam dafay wax ne nahnu fil askar wa hum fil inkaar. Nañ leen bàyyi ñoom ñuy weddi, ñun ñuy sikkar rek di tudd yàlla. Su ko defee kon nag yaakaar naa ne loolu sens bu rëy rëy la. Weddi moom munu cee ñàkk, waaye li xam solo loo nekk rek na nga ko sellal bu baax a baax a baax, rafetal ko, def ko tamit kii tax nga di ko def mooy yàlla. Su boobaa tamit da nga am cër ba te weddi baaxut. Maam Alaaji Maalik dafa daan wax ne man lam yaxut bi jumlati zaria inkaaruhu li mahlakin zaria. Mu ne képp ku peegut sariya bi lépp lim ëmb ci xam-xam ak masaahib yi ak istilaahaat yi, yooyu yëpp ku ko ëmb, ku ko peegut waroo weddi, ndax la ngay weddi bu ca bokkee nga xal ko. Te loolu nag peeg ko jafe woon na ca ñu njëkk ñi, waxuma la jamono ji nga xam ne li gën a bëri pelamtu rek moo ci gën a bëri. Kon képp koo xam ne yaa ngi weddi rek dugg nga ci taaj ak gaal ak alkande. Musanna dafa wax ne sax weddi xaaj la ci nifaaq bu rëy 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 rek, ku koy def rek yow am nga bànqaas ci nifaaq, te loolu lu bon la, lu jara daw la. Kon moo tax gaa yi nanguwuñu woon weddi. Maam Xalifa wax na ko, maa qaamati sunnatu bil inkaari kàllaa wala naqlatu fil aqtaari. Mu ne sunna bii di sunnaa yonantu bi fonde wuñ ko ci weddi, ku fonde wuñ ko tamit ci bëri toxalu. Fekk waaja doon weddi Seex Tijaan yi bind ko téere wax ko lu bon. Ibnu maa yabal jëkkaniyu maam Xalifa ne ko ñaar sa jikko la, te sa jikko yooyu yaa ngi xoote ne yow sunni yu nga, te ñaar yooyu ngay xoote sunna dàquwante nag moom, muy weddi ak toxalu fu bëri. Yonentu benn yoon la mos a toxaloon ngir rawale diineem, bàyyi ko Màkka dem Madina. Fam toxalu woon sax demaan na fa muy Màkka, fathu Màkkata. Yow nag li nga toxalu ci ay sanc kenn xamul nu mu toll, li la ko yóbboo ñaaw jikko. Borom xam-xam boo gis saaga ko ba saaga nga maawulu ay nay ni borom xam-xamu xaadir bu mag boobu ni nitu yàlla, mu ñaan la yàlla ne la yàlla na la yàlla soyal péyam ba. Looloo waral nga tëjee sa weddi gi ci tëj wëlliyu yàlla yi, yàlla toroxal la. Kon mu ne ko weddi bokkul ci sunna, waaye mu ne ko ñaareel ba tamit toxalu fu ne nga dëkk, ndax koo gis mu bëri tuxu rek dafa ñaaw jikko. Mu ne loolu bokkul sunna, moo tax mu ne ko maa qaamati sunnatu bil inkaari kalla wala naqlatu fil aqtaari shakkaana maa bayna al matalibi wa ma bayna al maqaamaati wa ma wa ma wa ma hal anta illa ka bu'udin waqaa fi qunnati saamiqi hal tadaadaa. Kon mag ñi kenn du ñoom, seen yàpp woo yàllaa ko tooke, ku leen weddi rek xal ko, kenn mënu ci dara. Moom daal jàppal, boo ko mënul nga maandu, waaye takk say rajo toog lu nekk ngay ngarti ngarti ci deru mag ñi, bu ko def rek kenn mënu ci dara, da nga torox. Mag ñi ñoo leen sut tànk, waaye ñoo ñu sut aliwa. Dem nañ fuñ demut, waaye fañ dem sax te ñoom demuñu fa. Buñ toogee ñoom ñi wax la, ñi wax ñu fa loo xam ni xamuñu ko ci ñooñu ñëpp. Kon lu ngoog moo tax kon li ci am solo mooy foo tollu del wéral ak dëggal, di wéral ak sellal. Ñoom ñaar ci ngay mën a duufoo, mën a xam ñu jage yi, yuñ jagleel yi. Del topp sunna foo mën a ne, ndax ci ngay mën a ak di xeeñtu jeexitalu gaa yu baax ya. Foo mën a nekk ngay taqoo li yonent bi digle, sax ci lépp lu baax, lépp luy lu bon nga bàyyi ko. Su boobaa foo bëgg a hegg da nga fa hegg, di ko jëfee làmbatuwuñ ko, dañ koo daj. Su boobaa nag yow mi làmbatu dajoo, boo leen di bëgg a weddi dafa mel ni dañ koy jàppee rek ni wenn yoowu dal ci kaw montagne. Yoo bu dalee ci kaw montagne, montagne ba yëgul ne dal na ci kawam sax. Moo tax loolu xissa la ci léebu arab, ci mu bëri tiitar dafa dal ci kaw ab montagne, wala ñi ne dafa dal ci kaw ak garab. Demal ci juusu tura ca sarxa ba, maam Xalifa nga koy wax. Ba mu demee ba ne may na day naaw, Mu ne garab gi téyandikul damay naaw. Garab gi ne ko yaa goog te bëri tiitar, man damaa yëg ne dal nga ci sama kaw. Kon gaa yi yàlla yu baax yi yàlla toog seen yaram yi, ku leen di weddi noonu la mel. Mu ngi mel ni yoowu dal ci kaw montagne, ñoom yëguñu woon ne sax dal nga ci seen kaw. Kon nag balillah summa zarhum fi xawdihim yalaabuun rek moo ci am solo. Baleen ñu nekk ci seeni xuusee di fo, yow nga nekk ci continuer ci tudd yàlla. Kon loolu moo ci am solo, moo ci am solo. Lu mooy rek dëggal ci li nga ne, dëgg ci la ñëpp rawee. Mooy la yonantu bi waxoon Aboubacar, mu ne Aboubacar mi ne ba ko yonantu bi sayee baatu seede bi, nekkoon na ci mu nekk lu sax ci bakkanam, mu gëm ko mu sax ci xolam, ba daana wax ne maa waqara fi qalbihi radiyallahu anhu wallazi mi ngi ci namu maanaam Aboubacar ne maa fadlukum Aboubacarin bi kasrati sawmin wala salaatin wa innama fadlakum bi shay'in waqara fi qalbihi. Yonentu bi nee na Aboubacar mi ne gënee hut leen julli yu bëree koor yu bëri, xëppale hut leen ko, waaye lim leen gënee te xëppale leen ko mooy gëm yàlla gu ne ci xolam. Gëm rek ci la nit ñi rawante kese. Ku la ko xëppale te gën laa sellal rek gën la, waaye wax ju bëree amul benn njariñ, yooyu yëpp amul benn njariñ. Kon nag Aboubacar mi nga xam ne yonentu nee na sama gannaaw jant bi tiimul ku ko gën. Jàngat bi ko ne nag gëneewut leen julli yi de, gëneewut leen woor yi de, lam leen gënee lépp mooy la sax ca xolam ba, te mooy ak ngëm ku wér nañ. Kon nag loolu am na solo. Moo tax moom Aboubacar la yàlla njëkk a jagleel maqaamab xutbaaniya, xutbaaniyatul uzma ji ñuy wax. Aboubacar mooy ki njëkk a sol mbub mooma, waaye booba kenn du ko tuddee xutbu, ndax booba baatab saxaabi yu garaat booba moo gën a kawe mboolem garaat yi. Gannaaw si gi nag ña ko doon lañ leen koy door di tuddee, fekk baatab garaatab saxaaba amatut, garaatab taabiin amatut, garaatab taabiin taabiin amatut, waaye ba fi yooya neexee loolu rekk a fi ne. Gannaaw si gi bam summee mbubam xutbaaniyatul uzma, Ali ibnu Abi Talib moo ko sol. Gannaaw bi ko Aliyu summee tabaarakallaahu, moom tamit Aliyu bam ko solee bokk na ci ñu ko sol Fatimatu, mais Fatima 6 weer rek la ko sol, yàggul ci moom. Su ko defee tamit nag Fatimatu Zahra sol na ko loolu biir boobu, Xasan sol ko, Xuseynu sol ko. Su ko defee nag talqiin bi ci lay continuer di dem di dem di dem tabaarakallaahu ca wàllu woowa. Moo tax kon gaa yi yàlla yi luñ def jarul weddi. Boo demee ca téere bu ñuy tuddee Rimaax bu Seex Omarul Fuutiyu, ma ngi koy tudd ne nag cosaanal jaayante ci ab taalibe ci sëriñam ak cosaanal tàllal ko dama bëgg wirdo, mu wax la sarfaya nga nangu ko, mu jox la ko. Mu ne loola jarta dàq, alquran na ko saxal, sunna su yonantu bi sallallahu alayhi wa sallama moo ko saxal. Loolu la Seex Umarul Fuuti yi wax. Mu ne bi alquran yàllaa ngi wax ne min ajli zalika katabna ala bani israila annahu man qatala nafsan bi gayri nafsin aw fasadin fil ardi fa ka annama qatala naasa jamian wa man ahyaaha fa ka annama ahya naasa jamian. Kon loolu mu ne boo demee loolu mooy aslu mubaayaatil murid li cheikhihi wa talqiini cheikhi addikra li muridihi wa ittixaasul xalwati wal i'tisaali an innaasi huwa alkitaabu wa sunna wa kalaamul a'immati. Kitaab nag mooy aaya jooju, amal kitaab fa qawloo min ajli zalika katabna ala bani israila annahu man qatala nafsan bi gayri nafsin aw fasadin fil ardi fa ka annama qatala naasa jamian wa man ahyaaha fa ka annama ahya naasa jamian. Boo demee ci téere bu ñu tuddee Araïs, mu ne aaya jooju dafay junji ne yàlla moo bind bakkan yi ci benn ngëbin, dajale leen, lenn la ci kaw lenn li, teqale leen nag ñu wuutee, mu xaj lenn la ci kaw lenn la ci xanam ak istidaat ak préparé ak bind. Mu ne boo ci rayee kenn, ray ga Dafay jeexital ci mbooleem bakkan yi. Moo tax bu nga gis ñu rey nañ nit, nit ñi jug di manifester, nit ñi ñu bëgg a jaay seen bakkan, ndax dund ko ñëpp ko bokk. Mu ne tamit benn bakkan boo ko xettalee, fekk mi ngi woon ci xat-xat, nga xettali ko ba mucc ca te mënoon na caa dee, su boobaa loola fa mel ni bakkan yëpp nga ko defal, ñëpp ci dégg. Ku ko dégg rek, donte bokkut ak waaja dara, dafa cay kontaan. Kon tamit loolu luñ cay déggee ci aaya ji, képp koo xam ne ngaa sànq bakkan, teg ko ci yoon wudul kitaab, teg ko ci yoon wudul sunna, loola fa mel ni bakkan yëpp nga ko def. Waaye ku fexe tamit ba dundal bakkan muy dundee leer ak sharia, mu dundee daw ul kitaab wa sunna, te yaa ko ca teg na ko daan mag ñu baax nga daan tegee, dafa mel ni dundal nga bakkan yëpp, ndax loola ñoom ñëpp ñoo ko bokk. Kon aaye jooju ci mantuq bi mafhum ma mën nañ caa déggee mu bàyyi gi. Waaye tamit bul fàtte ne saxaaba yi jaayante woon nag yonent bi ci dimbale diine ak topp sunnaam ak jëfee lépp lu mu wax ak jëfee lépp loo xam ne ni indi na ko ca loola ba alquran wax ko: laqad radiyallahu anil muminina iz yubayi'unaka taxta shajarati fa alima ma fi qulubihim fa ansala sakinata alayhim wa asaabahum farhan qariban, ba ca inna lazina yubayi'unaka innama yubayi'una allah yadullahi fawqa aydihim. Demeet yonentu booba nag lam daan def duwut luy dakk, jëmoom ji lañ denc, waaye mission am ba duwut luy jeex. Heure bu nekk mission am ba ak drapeau ba mu ngi ci loxol nit ñu koy doxal ba pencam yàlla, waaye dugul ne fam xem la xem. Loola tax tamit loolu day continuer ba faw. Kon nag ñooy continuer loola, ku jaayanteeg ñoom mel nga ni ku jaayanteeg sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon bokk na ci li nga xam te imaam Ahmad solo na ko ca musnad ci isnaad boo xam ne bu rafet la, Tabaraani yu indi ko ak keneen ku dul moom. Boo jëlee mu ne Shidaat moo wax ne solo na ma Ibnu Awsu, Ubaadatu ibnu Saamit, ak mu ne moom booba mi ngi teew di ko dëggal, mu ne nekkoon nañ ci yonantu bi. Xoolal hadis bii, Cheikh Omar Fouti mooy cosaanal jàpp tariqa te mu sukkandiku ci sunna. Mu ne yonantu bi ñëw fekk ñu ngi toog, mu ne hal fiikum garibun yaani min ahlil kitaab, ndax ahlu kitaab raxul leen, ndax ku bokkut ak yéen raxul leen? Qul naa laa ya rasulallah, kenn raxul ñu. Am na loo xam ne nag doo ko jox ñëpp, ñëpp xattanuñ ko. Yonantu bi ne fa amara bi xalqil baabi, mu dig leen tëj leen buntu yi. Ñu tëj seen buntu ya, ñoom rek nekk fa. Wa qaala irfa'u aydiyakum wa qulu laa ilaha illa allah. Ma ngay nettali de moom Ubaadatu mu ngi teew, mu ne fa rafa'na aydiyana saa'atan summa qaala alhamdulillah allahumma innaka ba'athani bi hadhihi alkalimati wa amartani biha wa wa'adtani alayha aljanna wa innaka la tuxlifu almi'ad. Summa qaala abshiru fa inna allaha qad ghafara lakum. Ibnul Hajar indi na ko, al-Asqalaani, imaam Ahmad solo na ko ci solo boo xam ne bu rafet la. Imaamu Tabaraani moom dafa caa dolli ne maanaam fa rafa rasulullahi sallallahu alayhi wasallam wa rafa'na, loolu moom kon ar-riwaaya taxtalifu. Dolli na ko tamit ne da'u aydiyakum wa abshiru qad ghafara lakum, intaha. Waaye kon ñëw na. Kon gis nga lii yonentooy joxe ab tariqa, joxe lii waxut ko ñëpp teeguñ mu toog di ko wax. Saxaaba yëpp a nga fa woon, waaye waxul leen lii lépp. Dafa ñëw seet benn groupe, mu ne leen ndax kenn raxul leen? Ñu ne ko déedéet, ñun rek a fi ne. Mu ne tëj leen buntu yi. Bu ci indi tëj leen buntu yi, bu doon lu ñuy jox ñëpp kay du wax tëj leen buntu yi. Li imaam Jalaalu Diin Suyuti yi wax la ne yonent bi ñetti xam-xam lañ ko jox. Benn ba dañ ko ne xamal ko ñëpp, benn ba dañ ne ko ne xamal ca ña la neex, nëbbu ci ña la neex, benn ba dañ ne ko bu ca xamal kenn dara, yow kenn rek yaa ko xeew. Benn ba mooy sirul qadri, xam liwut ci kenn benn xaraf. Beneen ba nag mooy xam-xamu asraar yeeg turuq yeeg yi ci xaju, xamal na ko ñam koy xamal. Imaam Ali ca la bokk, Abi Hurayra ca la bokk, ba tax mu wax ne jëlee naa ci sama sopp bi ñaari gafaka, benn bi yullil naa leen ko, benn bi su ma leen ko yulliloon ngeen dagg sama doq gi. Benn bi mu ne beneen riwaay mu ne ngeen dagg sama boli gi. Dinaa ñëw ci ñaari riwaay yëpp. Ali yu ne bëri na ay wuru si xam-xam yu ma jëlee ci yonent bi, wallaahi su ma ko waxoon ngeen ne man damay jaamu xërëm. Xoolal loolu. Kon loola am na ñu ngi ko jagleel la. Lii tamit noonu la mel, jox leen ndoor ci am mbooloo. Bee Abi Hurayra kenn la, boo jëlee imaam Ali ba nga koy jox loola kenn la, demeet muy benn benn ci saxaaba yi. Waaye lii nag mbooloo la fekk ci saxaaba yi, mu ne leen ndax kenn raxul leen? Ñu ne ko déedéet. Mu ne tëj leen buntu yi, lu ko ci indi. Ñu tëj buntu yi, mu ne Yëkkati leen seen loxo yi. Waxul ko ñëpp di ña fa ne noonu rek mu ne ñu yëkkati seen loxo yi. Yàgg naa wax nit ñi ne wax leen laa ilaaha illallaah, waxul wala musta wax ne yëkkati leen seen loxo yi, waaye ñii nag lam leen di jox lii moo tax mu ne yëkkati leen seen loxo yi. Gaa yi yëkkati seen loxo yi. Riwaaye beene moom mu yëkkati, ñun ñu yëkkati. Ab diir di tudd laa ilaaha illallaah, di wax laa ilaaha illallaah, mu ne yow yàlla kat yaa ma yónni woon ci baat bii di baatab laa ilaaha illallaah, waxoon naa la turam yu bëri ya, yaa ma digal ci moom, yaa ma ci dëxal tamit aljana, te yow doo faussé rendez-vous, doo faussé ak dëxal. Ba mu paree mu ne hee yéen saxaaba yi, ñu ne ko labbayka, mu ne bëgg leen, yàlla jégal na leen seeni bàkkaar. Imaam Ahmad indi na ko, dama seet ko ci Musnad, imaamu Tabaraani indi na ko, mu nekk loo xam ne lu leer a leer la. Beneen bi nag Aliyu ci boppam sax moom kenn la, moom Aliyu amul keneen raxul ko, moom Aliyu rek. Fekk Aliyu moo wax ne man maa ñëw ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko dulni ala aqrabi turuqi ila llahi taala wa ashaliha ala ibadihi wa afdaliha inda allah. Yow yonantu bi damaa bëgg nga tegtal ma yoon yi jëm ci yàlla, bu ci gën a jege dafa bëri, bu ci gën a jege yi jëm ci yàlla dafa bëri, bu ci gën a yomb yi jëm ci yàlla yépp baax nañ, bu ci gën. Yonantu bi ne ma yaa Aliyu alayka bi mudaawamati zikrillah, soo bëggee loolu del taqoo tudd yàlla fil xalawaati, boo wéetee. Moo tax gaa yi li mu jël seen wirdo dañuy wéet tudd yàlla. Qaala Ali fa qaala Aliyu hakaza fadilatu zikri, lii mooy ngëneelal sikar, wa kullu naasi zakiru, ñëpp a ngi koy tudd laa ilaaha illallaah, ñëpp ci lañ na bi lan mooy ngëneelam? Kon man maa bëggoon nga jagleel ma lu kenn jagoowul. Hee yonentu bi ne kaay ma wax la. Fa qaala nabiyu yaa Aliyu laa taqumu saatu wa ala wajhi l ardi man yaqulu allah allah. Fa qaala Aliyu kayfa azkuru ya rasulallah? Qaala ghammid aynayka wasma minni salaasa marat, suma qaala anta salaasa marat wa ana asma'u. Fa qaala nabi sallallahu alayhi wa sallam laa ilaha illallah salaasa marat mughmidan aynayhi rafi'an sawtahu wa Aliyu yasma'u. Suma qaala Aliyu laa ilaha illallah salaasa marat mughammidan aynayhi rafi'an sawtahu wa nabi sallallahu alayhi wa sallam yasma'u. Lii boo demee hadis la, boo demee ci rimaa bu Cheikh Omar Foutiyou indi na ko ne mooy cosaanal jël wirdo. Boo demee ca maanaam Kaasiful Albaas bu Cheikh al Islam indi na ko ci xët yu njëkk ya ne mooy cosaanal jël wirdo. Moo tax hadis la bopp boo xam ne Sayxu Yuusufa al Kawraani yu moo maanaam moo solo na ko, solo na hadis bi maanaam ci risalaam ba, mu ne Aliyu ci boppam moo ñëw wax yonent bi ne ko yoon yi jëm ci yàlla tegtal ma bu ci gën a gàtt, gën cee yomb, gën ca. Mu ne ko taqoowal tudd yàlla ci wéetaay. Mu ne ko lan mooy ngëneelal sikar, ñëpp a ngi tudd yàlla di. Mu ne ko balaa bis penc ca taxaw xamul ku nekk ci kaw suuf tudd yàlla du wax laa ilaaha illa amul. Léegi nag mu ne ko kon nag ci nan laa koy tuddee? Xoolal, xam nga yonent yàgg naa jàngal laa ilaaha fa'lam annahu laa ilaaha illallaah, fekk wàcc na bu yàgg. Afdalu maa qultu laa ilaaha illallaah, afdalu maa qultu ana wa nabiyuna min qabli laa ilaaha illallaah, fekk waxoon na ko bu yàgg ba saxaaba yu bari mokkal ko, ba Aliyu mokkaloon na ko. Waaye xoolal bii dafa ko koo sax jox ko la, wirdo wum ko jox la. Yonent bi ne ko kaay, mu ñëw. Mu ne ko naka laa koy waxee? Xam nga ba nga koy jox ñëpp ñu laa ilaaha illallaah bi ñëpp bokk te ñëpp xam ko, xamee ko nañ ko xamee, xamut fuñ koy laajee, duñ koy laajee, duñ koy waxee, xamut kayfa askuru, xamut fa. Waaye dafa ne ko kaay, mu ne ko nu ma koy tuddee? Mu ne ko gëmmal. Ndax mos ngaa dégg fa yonent bi wax kum jox laa ilaaha illallaah ne ko gëmmal ku dul Aliyu? Amut. Seetal hadis yëpp, téere yi Buxaari yu Muslim, fu ne yonent wax na fa nga ne la laa ilaaha illallaah, ji wax ak ko saxaaba yi ci mbooloo, waaye wéetaay moo ko Aliyu kese. Mu ne ko gëmmal, mu gëmm. Mu ne ko gëmmal nga déglu ma, ma wax laa ilaaha illallaah ñetti yoon. Maa ngi su ma paree man ma gëmmu, ma déglu la nga wax laa ilaaha illallaah ñetti yoon. Moo tax tey am na ñoo xam ne bu ñuy joxee wirdo dañuy gëmmu, bëgg sa bëti saahir yi bu gëmmee rek sa bëti baatin yi ubbeeku. Xam na ñoo xam ne seen wirdo ya bu ñu lay jox wirdo wax la sant dañuy gëmmu. Lii kon mooy ca njëlbeenu saxaaba yi ñu dajee ngir maanaam xam ne lu wuutee xamu ci, lu leeral naññ la. Su ko defee nag kon noonu la continuer, amu jox ko Aliyu tabaarakallaahu, Aliyu jox ko Xasan al Basri yu, Xasan al Basri jox ko Daawuda Tayyi, Daawuda Tayyi jox ko Yusufa Ajmiyu, mu jox ko Maaruful Xarqiyu, mu jox ko Imaamu Siriyu, Mu jox ko imaamu Junaydu yu moom nga dégg maam Xalifa ne laa siriya dëhra ab xii wirdohoo laa wal Junayda, loolu lay junj yëpp. Nga xam ne kon wirdo moom mooy ba mooy première cosaanal wirdo. Demal ci Seexul Fuuti Rimaax ba da nga ko ci fekk, demal ci Kaasiful Albaas bu Seexal Islaam Haji Ibrahima da nga ko ci fekk, demal ci Risaalatu Saafiya da nga ko ci fekk, demal ci Jaami nu Misri da nga ko ci fekk, demal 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 ci téere yu dul jeex ñu indi ñaari hadis yooyu ma wax la, bee di mbooloo, bii di xàll yu moom kenn, ñu ne lii mooy cosaanal jël joxe wirdo tabaarakallaahu ci diine ji tamu bokk ci maqaamaat ihsaan. Jaayante ga tamit wax naa la ko, mu ne yu bàyyi woon nag innamaa yu bàyyi woon Allah, loola kon leer na nañ. Su ko defee nag loola continuer ci Junaydu yu moomu nag ci la branche tariqa yëpp tasaaroo waxee nag, turuq yi jëm di dem ba boo demee ci Seydi Sukayri mi ngi wax ne tariqa yi jëm ci yàlla toll na ni noyyi mbindeef yi, noyyi nit ñi. Mu ne nag ci téere bi nit ku nekk noyam ci bis bi, bi mu ko calculé mu ne mi ngi tolloog 124 000 noyyi. Mu ne 124 000 yooya moo tolloog limu biddiw yi ci asamaan si, moo tolloog limu yonantu yi, moo tolloog boo jëloon suuf si di ko natt ci ay masaaxa bi di ko natt ci ay farsax, loolu lay tolloog 124 000 farsax. Mu ne nag yoon yi jëm ci yàlla noonu lañ toll ci ay tariqa yoo xam ne boo ca dàq mu yóbbu la ci Sayyiduna Muhammad, yépp bokk génn ci maqaamaat ihsaan. Kon ci la bokk jërul weddi. Su ko defee kon nag ihsaan a ngoog ak li meññ, tasawufa ngoog ab moom mi meññ ak maqaamaat yu kawe yu foor tabaarakallaahu yi nga xam ne tamit ràngoo na ko. Xam naa bu subaa ci waxtu wi ci kartanal yàlla boo ma toppee rek ma sof ak yow tabaarakallaahu li ma sosoon ak yow ci wàllu woowa danaa la ko toppal ba ñëwal la ci kullu bid'atin dalaala, leeral la lan mooy kullu, lan mooy kulliyu, luñ ca namm ak li ñu wax ne lépp lu yonent bi defut ko ko defati bid'a la, lu saxaaba yi defut ak ma wax la ci jamono yonent bi fi nekk saxaaba yi def lu mu defut. Yooyu yëpp moo ma toppee ci waxtaan danaa la ko toppal ba maqaamab ihsaan kenn mënu koo jeexal. Te wàllu woo wan la ne lii lépp dafa bokk ci maqaamaatu diin. Ci maqaamaatu diin nag waxoon naa la maqaamaat islaam, waxoon la maqaamaay imaan, ñëwoon ba ci maqaamaay ihsaan. Ci maqaamaay ihsaan nag mu ba tey ci laa nekk ak yow. Danañ ci xaw a sori nag, buñ ca bàyyeekoo nag door a dugg ak yéen ci yeneen buntu. Yàlla na yàlla defal ñu tawfiq ak taysiir, defal ñu naataange ak barke. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.